Alxaaji Basiru Jomaay Jaxaar, Alxaaji Basiru Jomaay Jaxaar Fay, daanaka ab buur lañ ko soppi woon tey jii fële ca Pékin, capital bu réewum Siin. Tey jii ci talaata ji, 4 fan ci weeru septembre 2024, la son excellence président Basiru Jomaay Fay dajeek naataangoom président bu Siin Xi Jinping. Ba ñu dajee foofa ca pale ba daal, teeru ak tatagal gu rëy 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 lañ ko def, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiite réew bu Sénégal, ak soxnaam première dame. Ay sër yu xonq lañ leen lalal, ñoom ñaar ñu daagu ca ndànk ba dugg ca biir pale ba, paleb Siin bu rëy booba, fekk président bu Siin ak soxnaam ca buntu ba, ñu teeru leen, tatagal leen, ñu rëkkal leen junj ngi soldaar ya, toojal leen xale ya, sar xolle, tàccu leen tàcc woo xam ne daal, macha Allah, foo nattu teeruwaay ba daal neex ba mu neex di jéggi na dayoo. Fi mu ne daal, ku ne Sénégal réew moo ndaw la, danga gisul lañu defal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii fële ci réewum Siin. Gannaaw ba table ronde bu yaatoo yaatu bu dajale kilifay Sénégal yi son excellence àndaloon ak kilifay Siin yañ fa fekki, ndax kat son excellence am na ay ministères yu mu àndaloon, bokk na ci El Hadji Malick Ndiaye, docteur Mabouba Diop ak Alioune Sall mi nga xam ne mooy yor wàllu télécommunication ya ca aju, ak ñenn ci ay kilifa yu yëngu ci wàllu économie ci réew mi. Waxtaan nañ lu jëm ci wàllu économie, waaye it li nga xam ne moo dox diggante Sénégal ak Siin ci wàllu déggoo, rawatina programme bi nga xam ne moom la son excellence indi Sénégal, mooy moom sa bopp ci wàllu dundin ak ci wàllu technologie ak lépp loo xam ne luy tax ab économie jëm ca kanam la. Daje bu am solo la woon tey jii fële ca Pékin, capital bu réewum si. Aji Basiru Jomaay Jaxaar Fay, tukki ba mu tukki ca Siin, tukki bu tonawu la. Loolu wolof yi naan tonawu, maanaam tukki boo xam ne bu ama am njariñ la, sëriñ bu duuna duuna duun la nar a ëndaale fii ci Sénégal. Alhamdulilah, yàlla nañ ko jariñoo, ndax kat nee nañu lu mu gàtt gàtt gàtt, lu toll ci 10 accord, Alaaji Basiru Jomaay Jaxaar Fay, borom xolu wurus bi, borom xolum jamaa bi, lijjanti na ko foofu. Maanaam daal ay déggoo yoo xam ne xaatim nañ ko diggante Sénégal ak Siin, ci teewaayu son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak président bu Siin Xi Jinping. Ñoo teewee daal boobu leen ndaje, jëwriñ yu Sénégal ak jëwriñ yu Siin xaatim 10 déggoo yooyu. Bokk na ca lu jëm ci wàllu mbay, lu jëm ci wàllu affaires étrangères, waaye lu jëm ci wàllu technologie ak yeneeni mbir yu ama am solo. Waaye it am na ay échange yoo xamee ne am na fa, maanaam weccaxndikoo ci wàllu xam-xam, lu mel ni ki këru tasukaayu xibaar, lu mel ni comme APS ak RTS, ña nga xam ne seeni naataangoo la ñu fekk leen fa, weccox ndonte nañ ay xeeti information yoo xam ne mën naa jariñ kenn ku ci ne. Waaye it li Sénégal nar a dëgmal muy xew-xew bu rëy fii ak at ak genn wàll, muy Jeux olympiques yi mu nar a organiser fii ak 2026. Loolu it ak déggoo am na ci ne Siin dana ñëw jàppale Sénégal lu jëm ci wàllu organisation bekk yokku leen kàttan ak doole. Kon boog tukki bi moom tukki bu tonawu la lool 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 sax. Ñuy ñaan Yàlla sa borom laf ci cat te def ci xéewal ak barke ba njariñ li law ba ñu fekkee ko te.